Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk teddi, ginnaaw bi ñu sant suñu borom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mboolee mi rëcc-rëcc yiñ ci yëg ak yiñ ci yëgul, ya ca nëbboog ya ca feeñ, ya ci aju ci wax ak ya ci aju ci jëf yëpp rek, ñi ngi ànd di ko jéggalu moom suñu borom jalla waala. Naka noonu itam ñu ngi koy ñaan mu julliti sëlmalal suñu yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayh, ak waa këram ak saxaabaam ak képp koo xamante ne kii topp na seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Di ñaanal itam, dégg nga, mbokk yëpp rek, Yàlla dafa leen tawfiq, tamkin, taysir ak tasxir mi noonu. Kon ginnaaw ci loolu, incha allahu taala, lii ay jotaay la yu gàtt yoo xamante ne yi dañ ko fas yéene amal, dégg nga, jagleel ko itam ay taxaw seetlu ci lenn ci ay aaya ci alquranul karim mi ngi noonu. Li ci jubluwaay bi nag mooy gën a yokk mbokk mi yaqiin, certitude ni alquranul karim ci borom bi la jóge, waaye itam gën a yokk mbokk mi bëgg alquranul karim ak itam dégg alquran mi ngi noonu. Ndax mokkal alquran loolu maanaam fard kifaaya la, bu ko ñenn ñi dafay wàcc na ñeneen ñi. Mokkal alquran loolu nekkul objectif, mais moyen la boo xamante ne bi, dégg nga, des fois dañ koy jaawale ak objectif. Objectif bi nag, dégg nga, mooy dégg alquran boobu ngir mën koo jëfe mi ngi noonu. Ko loolooy jubluwaay bi ci indil mbokk yi jotaay yu gàtt yi mi ngi doon, nga xamante ne ci 4 minutes lay doon jàpp 5 mu ngoog, ngir mu bañ a gudd mi ngi noonu. Kon ci premier jotaay bi moo tax ñu tànn leen saar wu màgg woo xamante ne wi, dégg nga, jullit bu ne mokkal na ko, jullit bu ne mokkal na ko. Ndax lu tax mooy lam koy jàng ci bis ay yoon yu bare bare, moo xam ci da koy day julli julli farata wala julli naafila, saa su ne mi ngi jàng saar woowu. Muy saar woo xamante ne wi, dégg nga, ak manquéem ci julli gi, loolu day tax julli gi am problème. Wala chaque julli saar boobu mooy suratul fatiha. Suratul fatiha boobu nag lañ fas yéene jël, dégg nga, jàppalante ci ba mbokk mi incha allahu taala dégg ko déggin boo xamante ne bi du bokk ak nam ko déggee woon, waaye itam mu nekk, dégg nga, déggin boo xamante ne day tax day yombal nit ki mu gën koo mën a jëfe mi ngi noonu. Kon suratul fatiha, comme niñ ko tuddee al fatiha, al fatiha bu ñu ko waxee mooy loo xamante ne luy ubbi la. Gis nga, moo tax moom moo ub. Li tax ñu tuddee ko noonu itam mooy lim ubbi kaamil bi ci boppam, lim ubbi kaamil bi. Ndax da ngay dégg nit ni la, dégg nga, kii de daa mokkal na baqara ba naasi. Déedéet, baqara ba naasi loolu matul kaamil, waaye kaamil mooy fatiha ba naasi, fatiha ba naasi mi ngi noonu. Kon saar woowu itam mu ëmb ay mbir yu bare bare, waaye incha allah taala, comme temps bi bëgguñ mu gudd, dinañ ci taxaw seetlu ci, dégg nga, ci ay ayaatam mi ngi noonu. Aaya ba ci njëkk muy alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu loolu li muy firi mooy cant. Alif bi ak lam bi moo lay wan ni xeeti cant yi am yëpp yooyu Yàlla moo ko moom, muy alhamdu. Mu mel ne nag mu indi la lillahi, laam boobu laamu lixtisaas la, mooy laam boo xamante ne day wane lii nga tudd léegi, cant gi nga tudd, kan moo ko moom. Mu mel ne dañ laa laaj waa cant googu moom kan moo ko yelloo, ku ko moom, nga ne ah, lillah. Waaw, lillah, Allah, Allah mooy ki xamante ne que moo ko moom. Te Allah loolu mooy ismu zaat, mooy tur Yàlla wi nga xamante ne bokk ko kenn. Yeneen tur yi ci des yëpp, dégg nga, loolu ay melokaan la yoo xamante ne day melal suñu borom tabaraka wa taala mi noonu. Kon lillah, kon cant yëpp xam nañ ki ko moom mooy kan, mooy Yàlla tabaraka wa taala. Waaye alif bi ak lam bi muy al bi, kooku li muy wane mooy mboolem xeeti cant yëpp suñu borom tabaraka wa taala moo ko moom mu ngoog. Kon alhamdulillah baat la boo xamante ne bi, ngeen baal ma ci baat bi, loolu fen mënu koo dugg. Ki koy wax moo xam gëm na ko wala gëmu ko, moo xam dëgg la ci jublu wala dëggu jublu ci dëgg. Ndax boo ne alhamdulillah, xeetu cant yëpp Yàlla la ñeel, loolu kay fen mënu caa dugg. Loolu mu neex la ak mu naqari la, dëgg la. Am mi ngi noonu. Kon dafa bokk ci kéemtaan Yàlla def ci baatu alhamdulillah, moo di ni moom fen mënu koo dugg, moom mook baatu laa ilaha illallah ñoo yem. Alhamdulillah, xeetu cant yëpp ñeel na Yàlla. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. Kon alif bi ak laam bi, loolu lu muy wone mooy day wone ne mboolem xeetu cant yëpp, dégg nga, kan moo ko moom. Mu mel ni da nga ne kan moo ko moom, mu ne la lillah, mu indi laam bi, dégg nga, laam boobu mooy wane ni, dégg nga, lii jiitu léegi cant googu ki ko moom kenn la, mooy Yàlla. Mooy kon alhamdulillah. Kon alhamdulillah loolu lay firi, mboolem xeetu cant yëpp kan la ñeel? Ñeel na sunu borom tabaraka wa taala mi nga xamante ne moom mooy Allah, mi ngi noonu. Kon ñaareel ba ci topp mooy baat alhamdulillah, kooku fen mënu koo dugg, moo xam nit ki wax na ko gëm ko wala gëmu ko, dégg nga, yëpp baat moom dëgg la moom, cant yëpp Yàlla la ñeel, loolu moom nit ki fen mënu koo dugg moom. Waaw, mi ngi noonu. Kon tegal sa baaraam foofu incha allahu taala pour mu bañ a gudd ba beneen jotaay incha allah. Su ko defee nag ñu continuer décortiquer ndànk-ndànk. Kon nag wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.